Yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu Yàlla te liggéeyal ko, dana dem àjjana bi xayri xisaabin. Bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la, ndax alxisaabu kat doy na waar moom, ndax ramm moom dem na ba bunt safara, dem na ba biir safara sax, ñuqee nit ca safara, ca lëgg-lëggi safara, fekk ñu ub mbanaga ci moom, mbana gi wañax muy wëndeelu ni doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax, ñu seppi ko génne sax, rammu àgg na foofa. Rammu àgg na ci sukuraat, sukuraat tàmbale bëgg a metti, sëriñ bi ñëw fel ko, mu dali njaañ njaga. Ah, nit ki daal di am jàmmam ba ba kanam rot, du dajeeg lu dul xel fekk sëriñ ba ca bàmmeel ba mu di ko gàttandu. Na murit yoo xam ne buñ tàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek, Sëriñ Tuubaa ay nangu ci ay ñaari loxoom. Mës nañuy denc ab néew dëkk, ñu ko dencee ba génn, biñ delloo ci kër ga di waxtaan, ñett ñu yëgoowul, ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay yëg lu gàttandu néew bi biñ koy dugal ci bàmmeel. Ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu, kenn ku ne wax ko. Kon nag waa Sénégal ñëpp tonaraam gàmm, ndax bëgg rek yomb na, ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dana jafee xam. Ndax Sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam, lépp a mat rek, boo dee jullit da nga ko bëgg fa bëgg yam. Dafa jóg lépp a mat. Lu ko sëñ Moussa Ka waxeeti ba ne xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga bejjaaw ba yokku ko, xam nga benn bi ne xaw ma lan xam-xam ba yokku ko. Waaw, dafa wane ne lépp matandoo, kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli, du ca ragal Yàlla ga, du ca jub ga, du ca farlu ga, du ca maandu ga, du ca lenn lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul. Kon jullit yi, xol bi yërmande nekk, faw yërmande Yàlla tàbbi ca. Kon yërmande baax na, kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañuy ndax picc sax dañ mu ne waaw waaw, fi kulli zi kabidin ratbi rahmatun, bépp borom res wu tooy rek mën nañ koo yërëm, ku ko yërëm Yàlla yërëm la. Man rahima rahma walaw dabihata asfurin. Gannaaw jikko ju rafet ne yomal xiyam jikko ju rafet boo xam ne julli na ñaari rakkaa yoo xam ne teewlu na ko teewlu goo xam ne rek mën na koo xettali, mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi it ba nga xam ne sëriñ bi moom la jiital ci lépp. Kon nag bu ñu seetee ne murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa mu leen musal ci nax-nax yu bari, waaye farlu moom kenn doylul walis ko, nañ góorgóorlu, ndax képp koo xam ne kii lëm bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn. Koo xam ne kii it la mu yeyoo moo gën li nga yeyoo, wala la muy am moo ëpp li ngay am, war na laa gën a nangoo sonn. Bari jéggalu, taalibe fu mu toll day faral a jéggalu. Waaw, waxtu woo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar. Boo Sëriñ Tuubaa ko bind de, nee na boo bëggee bañ a am bàkkaar, dil faral a jéggalu, dil dëkkee jéggalu, astaghfirullah alazim. Te it jullit rawatina murit day fonk ñaan. Ñaan moom loo am am solo la, ndax bu fekkente ne nit ki tey ñaan na ne man de dal sama Yàlla jox million, ah suñu boroom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fan ko desi ci àdduna, kon du lekk million bi. Nangoon na ko ba noppi, waaye million boobu mu wotteel la ko nga dundati 5 at. Nga dellu ñaanaat million bi bàyyi woo, mu may la ko ba noppi gis ne yow kat am na tawat ju war a dal waa ji, te bu ko dalee day fajoo million bi, daf koy fajoo. Nangu na ñaan nga de, waaye mu wuutale ko, mu remplacer ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal. Naka noonu ba muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko, mu soog ko koy jox. Moo tax ñaan nag, booy ñaan dafa ami charte, bu charte yi matee rek ne la wóor ne nangoon, waaye bul ne mukk nanguwul, tax bu dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du la jëriñ, ñu faye ko loola. Boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la. Moo tax ci li ko gën a gaaw a nangul, nga teewlu sa melow sëriñ, sëriñ bi nga yaakaar, nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol, bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu. Waaw waaw, xasida yi nag ni ma ko waxoon rek, sëñ bi def na ci ñoddeeg joñ ci yëpp.
Na day jeeñ daanaka ci lépp mu ko waxe woon rek. Xam ngeen ne bi muy tëral yoonu murit, mu ko tàmbalee ci ñaari téere yi mu bind, Masalikul Jinaan ak Xoqal Bukaaw. Xoq gàtt na waaye matale na yoonu tasawuf yépp, yoonu tasawuf yépp. Ndax taalibe yi dañ daan boole ber gi mu leen ber, duñ jaxasoog waa àdduna, nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar, dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ, du ñu jëw, tàggaleeg bàkkaaru bët, du ñu xool lu ñu war, ndax nekkuñu ci biir dëkk bi, ñu nga ca daara ja ñeet ñuy mujj ñëw, seen chance du bari. Loolu moo taxaw mu tëral nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ña sësoon ci moom ñu njëkk a ñëw. Muy kon ngir jàngal leen ko, muy wane ay melo yi nga xam ne ñooñee melo woon nañ ko. Wax tuuti lillahi, nga ne askay qawmun aw gaay, wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne béréb bu ñu wàcc tabek suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zahir. Jawwu jëpp suñu borom daal koy leeral, nit ñi di noyyi leer gi, di ko naan te duñ ko yëg, képp ku gëm di ko naan. Mu ne tashtaqum kullu ardin yanziluna biha, sépp suuf suñu wàcc, suuf si daf leen di namm, yàkkamti leen, di leen yàkkaw li ko ni nga xam ne suuf su mara mar noonu la yàkkamtee taw. Ida laqitahum aw kunta zairahum bi min faraqatka dahra aw zaaru, boo waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziyaar leen, suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa dund. Is bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai alfaqru wal aaru, ndax ziyaare gi nga leen ziyaare ngay la la suñu borom defal jépp teraanga, te nag daje gi nga dox it ba dajeeg ñoom, ñàkk a gàcce suñu borom teggal tàggale na la ak ñoom. Gaa ñooñu nga xam ne asamaan yeeg suuf yi dañ leen di jooy ndax melo yi ñu melo woon, nga xam ne mooy melo yi nga xam ne moom la sëñ bi wane ci xoqa te jaarale woon ci taalibe yi te bëgg ñu di ci jaar ba faw, wala ña njëkk buñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam, bu ñu demee itam seeni raglaat dana màndi ñi fi des ak ci seenu mar. Mu ne tabki layaali alayhim wa shuhuru ma an, guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy. Xam ngeen ne gannaaw xoqal diir bu yàgg, lu jege 10 at, waaw ëpp na 10 at, la way bakkaytu bakkaytu saadaat kii bi sax waxtu yi xam naa li ci des bari noonu, doy na tuuti. Mu tànn ci yenn kii yenn ci bay rek, mu ne qawmun bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamaati. Mu ne ay gaay lañu ñoo xam ne ñoom gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi, gànnaay yooyu la ñu fab xeexe ko seeni noon ba not leen. Noon ñi kat jubluwuñ ci noon ci nit ñi, noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak àdduna. Xataa alaw ba ñu kawe lool bil mazaya ci ay may wal karamaati, ay al mazaya ay may. Lan mooy mazaya ci ahlu tasawuf? Lu ñu dégg mazaya.